Internet yi, yéen mi di safoo seen chaîne YouTube Secteur Sud TV, ñu ngi leen di ziar, di leen naan ngeen daal jàmm ci seen chaîne bi. Comme ni ngeen ko xamee nag, bésu 8 mars nag mu doon bis bi nga xamante ne moom lañ jël jagleel ko ci ñi nga mu doon bis bi nga xamante ne moom lañ jël pour sargal ñi nga xam ne mooy jigéen ñi fépp ci àdduna bi. Ba tax na tey équipe Secteur Sud TV wàcc na ci terrain bi, tàllal micro ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi pour ñu wax ñu lan la ñu gisee bis bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel, waaye tamit lan la ñu xalaat ci thème ren bi, ndax ren nag thème bi mooy égalité des sexes pour un avenir durable, maanaam buñ ko xawee tënk muy góor baax na, jigéen baax na, fu góor taxaw jigéen war na faa mën a taxaw. Soxna si, fàttali ma tur beeg sant.
Man maa ngi tudd Moussou Camara, dëkk Cité Biadji.
Fekk la fi nga xamante ne mooy sa place nga fiy dóor waar. Tey nag boo seetloo ren journée mondiale de la femme bi, thème bi muy égalité des sexes pour un développement durable, loo xalaat ci thème boobu, maanaam tey muy toll égalité bi nga xam ne def nañ ko ci diggante góor ak jigéen? Est-ce que jàpp nga ni góor ak jigéen war nañ leen mën a tollale, wala tamit dafa am benn différence boo xam ne am na ci góor ak ci jigéen?
Waaw, tey soo waxee différence boobu, pour man différence bi, Yàlla baal ngeen baal ma ci kàddu bi, mooy ci sexe bi rek. Waaye foog naa ni góor loolu rek la ñu Yàlla wutelloo ak ñoom, ndax yor nañ loxo, yor ñaari tànk comme ñun. Comme ni ko Coumba Gawlo di waxee, jigéen day takk sër, góor day takk tubéy, te ñaari loxo la. Góor ñi nag Yàlla dafa am lu ñu leen may muy cër ci kër. Waaye tey boo demee foo munta dem ci société, man ne tey fi ma fekk fii dóor waar moo ma fi indi. Damay takk sama dàll di ñëw di jënd fii ci conteneur di yóbbu ci kër ngir njaboot. Te tey dañ doon ne ñun ñu toogoon suñu yaay dañ doon toog, waaye ñun ñoo toll foo xam ne tey fu ñu toll, il faut góor fu mu toll rek fa la ñu toll ñun ak ñoom. Sexe bi rek mooy différence bi. Waaye boo xoolee tey ñun boo ñu joxee 2 dërëm, 200 ci dépense, dinañ la fa dolli julli pour lan bégal leen rek ñoom góor ñi. Moo tax journée de la femme bi pour man du 8 mars rek, chaque jour ñu ngi journée de la femme suñu kër yi. Ci jigéen bu gëm boppam boog chaque jour sa bés la ba keroog Yàlla di la jël.
Maa ngi tudd Maymouna Seck. Li ma ci xalaat daal lu nice la rek, parce que foog naa ne fu góor nekk jigéen mun na fa nekk, voilà. Parce que dañoo toll ci génération boo xamante ne lu góor mën jigéen mën na ko, voilà. Man léegi dama contre jigéen nga xamal comme góor ñi lu ñuy waxee jigéen da nga war a toog ci kër di togg ak yekk, au lieu jigéen da nga war a liggéey di góorgóorlu di jàppale sa borom kër surtout. Jigéen mën na, góor mën na, voilà. En tout cas daal gisuma ci dara loo xamante lu ñaaw daal, parce que léegi jamono bi moo metti. Lu góor mën jigéen war na ko mën daal, comprendre nga, voilà. Parce que jamono dafa metti torop, parce que tey jii boo imaginer nga takk jabar bay ko ci sa biir kër mu lay toggal di la yekkal, yow ngay dem uti di ñëw. Góor baax na, jigéen baax na, parce que jigéen bi bu demee liggéey indi si kër gi, góor jigéen góor gi tamit bu demee liggéey indi si kër gi, day tax kër gi dem ca kanam quoi. Voilà, ku nekk da ngay mën a soutenir sa bopp morom.
Maa ngi tudd Abi Jemme. Si sama gis-gis bi, ñun ñëpp war nañu def avancement li ñu war a yóbbu ba si kanam, parce que tey su ma génnee ma foraatu, damay xalaat pour sama jëkkër ma mën a koo jàppale. Moom tam su génnee day xalaat xaaral ma jàppale sama jëkkër, sama jabar ba si nekk sa kër. Kon ñi ñaari il faut ñu jàppalante. Dara boo amee si dëkk bi, góor ak jigéen yi il faut ñu jàppalante pour ñu mën a dem. Du lu ne la ñuy war a bàyyi si loxo góor yi, il faut léeg-léeg ñu jàppalante mooy àdduna. Parce que tey man damay dem jaay, su ma yéenee ma daal mbuus, su ma amee 1000 francs, su ma lekkee 500, bëgg naa sama jëkkër mu lekk beneen 500 bi.
Aïssatou Seydi. Jigéen mën na nekk ci kanam comme góor. Góor fu mu taxaw jigéen mën na taxaw foofu.
Ka ñu naan góor baax na, jigéen baax na. Tey nag boo seetee surtout ci domaine bi nga xamante ne kaddu bi nga xam ne jigéen war na koo yor ci société bi, surtout boo xoolee li nga xam ne mooy domaine politique bi, souvent dañ naan na jigéen ñi dajale, na jigéen ñi woote, waaye na góor ña taxaw jiite wax. Est-ce que li nga xamante ne dafa war a mën a continuer la wala tey dafa war a dàq ci jigéen ñi?
May góor ma bëgg a nekk ministre, su ma demul gis benn jigéen bàjjen gox wala jigéen bu nekk fi ñu ne am na fi baat, kenn du wuyu si. Góor mënul woote, nañu bàyyi, ñun dañoo sonn si tàcc bi. Bu ñu sañoon président de la république sa jigéen lay doon, ndax ñun jigéen xëy na lu ñu wax dinañ ko def. Société bi nañu bàyyi ministre yeeg yooyu, gars yi bu ñu ñëwee nañ leen tàccul, déedéet. Dajaloo mënuñu fi nekk di dajaloo te mënuñu jiite réew, mënul ne. Si ministère yi sa jigéen ñi ñoo ko war a bëri, mairie yi jigéen ñi lañ ko war a jox, ndax ñun ñoo xam lan mooy méttitu dëkk bi. Dama ne lu lay matt sa kaw lal yow rek yaa ko mën a xam, te ñun jigéen ñi li ñuy matt suñu kaw lal yi ñun rek ko xam de.
Moo tax ñun ñoo war a jug nag suba porter volonté. Su ma sañoon nag, chaque jour journée de la femme lay doon. Sonn nañ ci kër yi de, sonn nañ nag, te dinaa ci yokk loo xam ne góor ñi ñu ngi ñuy maltraité, ñu ñuy band bandee, ñu ngi ñuy dugal ko mbuuru ci fuur ya. Te loolu nag dañ koy bañ, ndax doo jël jigéen ci kër gam, jël ko ndeyam ak baayam nu mu jekkee ñëw, nga bëgg a ñëw nag def ko sa torchon, balaa mu laa gis Yàlla xam 4 heures, 2 heures du matin. Te jigéen buy sëy dañu ne jëkkër ci wetam, du dëgg? Waaw, loolu yëpp nag ci lu ñuy xeex la. Sonn nañ nag ci kër yi. Góor ñi nag ñu ngi ñuy sonal, dóor yee, saaga yeeg lu nekk. Ah, dafa doy, stop, on dit stop à ça. Dafa doy, dafa doy. Dóor yi moom doy na lépp ci société bi la boo xoolee, waaw.
Ami laa tudd, sant Sarr. Si biir société bi mooy xanaa di góorgóorlu rek, di jàppale suñu borom kër, ñoom aussi du ñuy jàppale, ndax fii fu mu toll nii ku nekk war nga mun a jàppale sa morom. Amul kii góor la, amul kii jigéen la, ku nekk war nga mun a jàppale sa morom daal. Man noonu laa ko gisee, waaw.
Warul mun a continuer si société bi, parce que jigéen day góorgóorlu, góor day góorgóorlu. Si man, si sama gis-gis bi, loolu laa gis. Léegi bu ñu amee dara, dañuy wax nañu woon jigéen ñi, parce que jigéen ñi fu ñu nekk du mun a dem, góor yi kese du ñu mën a dem. Waaw, il faut ñu boole foofu jigéen ñi.
Pour yow, ban rôle la jigéen di jouer ci li nga xamante ne mooy développement société?
Développement société, jigéen joué na ci lu nekk. Soo xoolee développement bi rek, weesuwul rek si sa éducation doom yi, ndax tey ñun ñoo yor doom yi, ñun ñoo xam cahier ak livre. Comprendre nga fi may waxee? Donc pour man développement bi, ñun jigéen ñi tey boo déggee développement ci réew, jigéen la. Ci jigéen ci lu mu bokkul du dem. Comprendre nga? Loolu moo tax tey développement bi, man ci cadre boo ko jëlee rek, muy ci éducation di kër fu nekk, ndax tey bureau bu set sa jigéen ñee sëgg bale la ko, foo dem jigéen la. Kon man développement bi daal, man je me dis que ni man jigéen moo ko yor. Jigéen moo yor société bi, moo yor sax luy doxal àdduna bi, jigéen la, ndax ñun ñooy jur, ñooy wasin, ñun ñooy ëmb, ñooy def lu ne, ñooy jafte. Kon boog tey boo demee boo góor ne man la rek, jigéen la. Kon développement jigéen la daal.
Tey bu ñu nee société, jigéen la, parce que jigéen tey bu mooy togg, jigéen mooy def lépp daal, mooy yor njaboot bi. Tey doom bu feebar, jigéen mooy faj doomam. Comprendre nga? Jigéen daal, société bu kii, njëriñ bu mu am société bi dafa bëri quoi, mënuma ko lim. Comprendre nga? Voilà, jigéen daal mooy lépp daal.
War nañ ko teg si kanam, parce que moom tam lu muy xeexee si àll bi, si kër gi la koy indi pour moom ak jëkkëram ak borom njabootam. Yaa may dégg? Te sa doom mun na ñëw, du wax papa de, maman lay wax, maman maître suñ kii mu ne lii awma lii, awma lii. Léegi su fekkee baayam nekku foofu, jigéen moo war a taxaw. Il faut ñu taxaw, ñu jàppalante suñu jëkkër yi pour ñu mën a am avancement. Te si sama deuxième ñaan bi, lu may ñaan, nañu ñaan borom kër yi ñu am gudd fan ak wér bu yaram. Man si sama gis-gis bi, te sama morom jigéen ñi, képp ku ma déglu, loolu laa lay ñaanal. Tey ñi ñaanante suñu borom kër, suñu amee wér bu yaram, daa mel ni ñu ñoo am wér bu yaram. Waaye te bu ñu amee gàllankoor, ñi jigéen, daa mel ni ñu ñoo am gàllankoor.
Na ñu jël benn jour bi nga xamante ne ci at mi nga xamante ne 365 jours la, ci 365 ñu jël ci benn bis ne jagleel nañ ko ñi nga xamante ne ci jigéen. Jàpp nga ne lu ñu war a mun a def la, wala jigéen bés bu ne lañ ko war a mun a màggal?
Non, jigéen moom princesse la. Bés bu nekk dañ ko war a di ko njukkal, parce que jigéen ñi lu ñu mën, lu ñuy def dafa rëy daal. Comprendre nga? Voilà, parce que jigéen saa su ne, jigéen du teg ne da ngay xaar bésu anniversaire am wala bésu 8 mars pour bégal ko quoi. Jigéen moom saa su ne da nga ko war a bégal, parce que jigéen mooy suñu yaay, mooy lépp daal, moo yor njaboot bi. Tey bu ñu ne kër, jigéen a ko yor. Comprendre nga? Voilà, loolu la daal. Mais du 8 mars mooy tax ñu war a saggal jigéen ñi. Jigéen moom tout le temps dañ ko war a di ko saggal, di ko toppatoo, di ko nemmeeku, xam nga, di topp ay bànneexam quoi. Voilà, parce que jigéen moo ñu jur, dañoo am ay sœur, ay tante, ay yaay yëpp. Xam nga, jigéen la, jigéen daal moo yor lépp daal.
Mbokk internet yi, yéen mi di safoo suñu chaîne YouTube Secteur Sud TV, waa dégg ngeen li nga xamante ne moom lañ leen indi la ci reportage bi nga xam ne moom la ñu jagleel journée 8 mars bi, muy journée bi nga xam ni moom la ñu mu ci at bi yëpp pour sargal ñi nga xam ne jigéen ñi. Équipe Secteur Sud TV nag, par ma voix, mi ngi souhaiter la toutes les femmes une belle journée, te ba pare nag di leen ñaax ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube bi pour mën a jot suñu vidéo yi. Di leen jox dig daje ci beneen beneen yoon ci beneen vidéo.